Am mayu ko ci pour muy xool ku fa war a bokk, ku fa warul bokk. Moom dafa war a jël toog di xaar nag Conseil constitutionnel.
Tout à fait.
Ma nga xam ne lépp foofu lay mujjee. Ba xam loolu la ñuy dogal. Moom taxawaay bi mu waroon am tam, booy xool DGE. Taxawaay boobu la waroon a am.
Tout à fait.
Bu ñu joxewee Waaw, bu ñu joxee décision de justice boo xam ne dafa légal, jóge ci tribunal bu Ziguinchor, mandataire bi ñëw andi ko, ànd ak huissier de justice.
Loolu la Dame Mbodj doon wax.
Huissier pour lan? Pour constater la. Ñu ne la duñ la jox li ngay laajte. Kon tey bu fekkee ne CDC taxaw na ne leen damay delloowaat chèque bi, man yaakaar naa ne dañ ciy waslu àq rek, waaye loolu du leen bett.
Ah, dañuy dem comme ni nga ko expliqué tey suba, pour mottali seenub liggéey, ndax depuis boobu ak léegi naam waagalante na fu nekk, fu nekk dem na fa, fu nekk itam mu nga fay wax pour rek candidat am bokk ci li nga xam ne moom mooy ci élection présidentielle yi nga xam ne moom lañ jëm ci atum 2023. Mbir yaa ngi noonu nag, c'est trop compliqué. Naam, ñi nga xam ne judd nañ démb, kenn xamu leen woon, ñoom ñëw nañu, déposé nañu. Léegi lan moo tax ñoom déposé sans problème, ñii déposé bruit bi xaw a bari ba yii amaat ci?
Waaw, loolu kay nag Albourakh, fu ne kuy nelaw sax soo ko laajee lan moo tax loolu, nekk na en mesure répondre la ko. Yow tey jii bu fekkoon ne da nga am sa kuréel, moo xam candidat indépendant, moo xam parti nga bëgg bokk ci élection yi, nañ la jox sa fiche parrainage, nañ la jox sa quittance, nañ nangu sa chèque. Du tax loolu mooy doo danger pour ñoom. Vu que Ousmane Sonko nekk na danger pour ñoom, moom donc moo fi nekk opposant boo xam ne sonal na leen. Ñeneen ñi dañuy jaay opposition, moom mu ñëw taxaw dëggal boppam. Ñu def seen ay sondage nag ñoom ci seen biir, ñu wax leen ne kat élection bu amee lii ngeen di am, moom mii lii lay am. Ñu delluwaat, ñeneen ak ñeneen def seen sondage, ñu wax leen ne kat bu élection amee, yow da ngay dégg ñu ne élection bu amee midi, bureau de vote mën nañ ko tëj parce que Ousmane Sonko mooy gagné. Ci projet bi mu wane. Ci popularité bi nga xam ne am na ko ci jeunesse beeg ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ñu xam ne kat kii bu demee du ñu arrangé, ñu ragal après pouvoir ñoom. Peut-être que li nga xam ne mu ngi leen di xaar, ñu ne ko doo dem. Te fu mu nekk lu mu leen jaral dinañ ko def pour Ousmane Sonko bañ a bokk ci élection yi.
D'accord, ñu jël ki ci ligne bi, après ñu daal di yeggali. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar bu baax, sëñ bi.
Allo.
Oui, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, sëñ ñu ngi ziar.
Delloo ziar bu baax.
Yéen a ngi si jàmm ba.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Ñu ngi leen ziar yéen ñëpp, di rafetlu émission bi. Macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Kontaan nañ trop, di ziare Ngoné Saliou.
Maa ngi delloo ziar.
Di ko félicité tamit, di ko jaajëfal bu baax a baax ci taxawaay bi. Macha Allah. Mën naa ne jigéen ju mën góor la daal.
Merci.
Léegi dafa am lu mu dugal léegi ni ma bëgg ci wax, muy problème mu parti boo xam buñ dissoudre quoi, moom la expliqué ni moom lañ ko invité.
Waaw.
May laaj ndax est-ce que waa Pastef ñoom cuune nañ cuune bu àgg ci ñu war a jëli cinq personnes yi, moo xam Abbas Fall, moo xam El Malick, moo xam Bassirou Diomaye. Te ñoom demuñu wutiwaat beneen parti boo xam te ne si parti boo xam ne légal na quoi. Pour mu accompagner leen, ndax yaakaar naa ne loolu bokk na ci ponk yi, bokk na ci maam ponk yi nga xamante ne tey jii booy dem Conseil constitutionnel neuf, yaakaar naa ne ci la boobu ci bokk na ci. Kon ça veut dire que ñoom moom buñ doon dem tamit xëy na gaw ma ni xanaa kon buñ doon dem ci ndaje bi, gaw ma ni xanaa kon taxawaayu Pastef lañu yóbbu. Waaw.
D'accord.
Loolu daal laa bëgg ñu leeral ma ko ba xam nu mu fa demee noonu ba tax ñoom yow ngeen di xalaat ni yéen est-ce que ñoom, est-ce que mandataire Ousmane Sonko bi moom lan lay dute pour foofu, pour mën a dem foofu noonu?
Pour mën a dem ci ndaje bi. D'accord, c'est bon, merci.
Waaw, loolu daal faaw ñu leeral ma ko, ma xam quoi, dama ci amul lu ma leer quoi, moo tax.
Merci beaucoup, jërëjëf. Merci. Mooy li ma la doon laaj sànq, naan est-ce que, c'est-à-dire yoon may na ko moom mu fekkee ndaje bi ginnaaw communiqué bi nga xam ne liir nga ko.
Def nañ ko.
Oui.
Moom laa la wax, ñu xaar ñi nga xam ne seen xam-xam màcc na ci wàllu yoon. Te fii ak talaata itam du ñàkk ñoom am nañu cellule de communication.
Oui.
Dinañu wax itam ndax dañu dem ca ndaje ba. Wala keneen la ñu yebal, lu ci munti am xam naa ne dinañu ci waxtaan. Albourakh, nga jël kii woote dellu si waat.
D'accord, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar bu baax, sang bi.
Cheikh bi, ñu ngi ziar bu wér a wér. Di leen di ñaanal Yàlla si àjjuma bi.
Alhamdulilah, amin.
Di ziare soxna soo su nekk sa wet.
Mi ngi lay fay, wàññil tuuti rek li ngay dégloo ci suuf.
Waaw, li ma lay mën a wax daal, sëñ bi, mooy bugg a dugg si participation si actualité bi.
Allez-y.
Di leen di wax ne Yàlla na Sénégal am jàmm, mais man Saltigi Waly Diouf, la nouvelle révélation plus jeune de Saltigi. Muy jëmm ju mosoon a dugg si télé bi, femme boobu nga xamante ne moo la féetee loxo sa loxo ndeyjoor. Maa ngi koy nuyu en passage, mais mos nañu wax mos naa woote si télé bi, juste moom moo doon def émission bi.
D'accord.
Di leen di ñaanal Yàlla nag, di wax ne comme sama waxi démb rek moo nekk sama waxi tey.
Lan nga waxoon démb, sang bi?
Ndaxte ba ma yàgg di wax 3 ans si jamono biñ toll nii, 3 ans, waxuma la 2 ans de, 3 ans laa la wax ne jëmm ji du jëmm ju war a bokk, jëmm ji mooy war a jël président Sénégal. Mu nekk benn xoy bu mag bu ñu defoon Iba Mar. Ma ñëwaat ne leen ah, jëmm ji day fu mu waroon a xuus ba dem jël président Sénégal, daa mel ni teg nañ ko tànk. Muy 2 ans avant lale. Léegi ñu ñëw a ñëw a ñëw, Ousmane Sonko dina jaar fii, Ousmane Sonko dina jaar fale, Ousmane Sonko dina ñam kaso, Ousmane Sonko kaso dina doon balaa muy lu mu doon lu mu mun a am si réewu Sénégal. Dina mos a jaar kaso. Ñu ne ma loolu du am. Ma ne leen nag nii lay amee, fii lay jaar ba ñu jàpp ko, ba jour bañ koy jàpp, man maay ci nit ki nga xamante ne moo toog si télé bi wax ne Ousmane Sonko si caravane bi muy def lañ koy jàppee. Ñu jàpp ko ñëw, même moom femme bii nii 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 toog nii si télé bi devant moi. Maanaam femme bi si boppam bokkoon na si ñi nga xamante ne kaddu yooyu ma doon wax bokkoon na si ñi ko doon weddi. Ndaxte seeni wax rek, ñun borom xam-xam lañ, xale lañ. Man déggoo ma ne la plus jeune de Saltigué, la nouvelle révélation. Jamono bi vidéo boobu man maa ko téye. Nekkut ñu vidéo xam-xam bi maa ko téye, mais vidéo ren bii di vidéo sport, di vidéo politique.
Balaa ngay pare.
Yaakaar naa Yàlla am na lu mu def si man si loolu lépp. Depuis ba ma commencé di wax ba léegi dara dañ ci.
D'accord.
Mosoon maa leen mosoon a wax ne Ousmane Sonko ki Macky Sall saay bu taxawee ne day forcé waat troisième mandat, addina mënut neex bu du ko jël. Mais saay bu taxawee ne du bokk boobu, man waale mënuma ci dara, xaw ma ci dara. Bu bokkut nag ba léegi seppeegul loxoom si ndab li. Moo tax wax boo koy wax rek bal la, bu génnee rek jeex na. Dañ koy jàppee nañ ko waxee. Ma won leen carrément ne vidéo Ousmane Sonko du vidéo 2024. Vidéo Ousmane Sonko dugg na si biir kaso bi, nañ fexe ba ñii nga xamante ne chaque jour ñu ngi dugg si télé bi di rey nit ñi ak wax bu bari, ñii di ay ndi mbuboo ne ay sëriñ lañ, ne ay sëriñ Ousmane Sonko lañ. Xam nga lan lañ waroon a def? Ousmane Sonko tànk bi mu teg fu mu ko tegoon lañ ko waroon a wax ne reculer, ñu xoolaat beneen yoon, ndax ñu mun a xool li ñuy def ni comme askan bi bëgg nañu te ñun lu jëmal Sénégal kanam moom lañ bëgg. Ndaxte doomi aadama mbër bay bëre nga ne doo reculer, saa yi bu coup direct ñëwee sa kanam, keroog bu la dalee keroog nga jàll. Te loolu moo dal Ousmane Sonko.
D'accord.
Kon jamono biñ toll nii ñun boroomi xam-xam lañ. Dañuy gëstu, bu ñu waxee balaa ñuy waxaat, dañuy indi mbir moo xamante ne boo dara doo ko ci teggi. Femme bii ma waxaat ko ne dina am benn journaliste bu jigéen bu mag si télé bu mag dina génn àddina. Ba jour boobu xam nga ñoom luñ ma doon tontu, dañ ma doon tontu, affaire bi nekkul xuloo nag, mais dama lay expliquer rek. Dañ ma doon tontu ne bu fekkee ne yor na xam-xam, wax ñu couleur yére buñ sol, wala wax ñu caméraman bi couleur yére buñ sol. Loolu en tant que journaliste du wax loolu. Gis nga 2024 bi buñ ko génnee premier mois ba deuxième mois, dina am koo xamante journaliste yoo xamante ne dinañ màtt seen loxo dagg ko. Dina am borom télé bu directeur télé bu mag boo xamante ne dina am problème ba télé bu amul ñaan dëgg, télé dañ ko tëj. Te lii man maa leen ko mayaat, lii maa leen ko waxaat nii de.
D'accord, léegi.
Dama am lu ma ko bëggoon laaj Rek comme am na
Saltige.
bàyyi seen xel bu baax a baax a baax. Saltige Waly Diouf.
Saltige, avant ngay couper, saltige.
Coupé.
Avant ngay couper, bëggoon naa laa laaj avant Ngoné di la laaj.
Waaw, laaj ko, laaj ko.
Ci ñi nga xam ne ñoom ñooy dagaan baati askan wi, gis nga candidat yi. Gis nga candidat yi, n'est-ce pas?
Déggoo li ma wax, candidat yi gis naa leen bu baax a baax.
D'accord, kan la ci biddéewam gën a fenk?
Waaw, moom day gis.
Ci vidéo bi gën a fenk, wax naa leen ni buñ demee ba si dernier mois ba, dama leen di wax ba wax leen président Sénégal fi koy jël.
Non, sëñ bi, déedéet, sëñ bi saltige, déedéet, comme que da nga nekk ci ay révélation.
Xaaral, wuy ma.
Allez-y.
Dama bëggoon nga aal ma ko tuuti rek, comme moom dafa am xam-xam. Saltige, allo saltige, ñu ngi lay nuyu. Mbaa yaa ngi ci jàmm? Voilà, dañ lay faral di gis parfois ci wax sa xalaat yeeg yooyu. Nga ciy dugg di wax, dañ la koy nangul comme bu ñu waxee wax sa xalaat moom, wax dëgg Yàlla ku ci nekk rek bokk nañ ci li nga doon wax sànq noonu nag.
Nee nga waruñu laajtee noonu, waaye xamuñu dañuy laaj rek. Bu la neexee mën nga tontu, bu la neexee bul tontu. Bu fekkee laaj nañ la tam loo xam ne waruñu la ko laaj wala ñu la ko laajee neexu la, nga xam ne kon peut-être que dañoo juum, mais dañ lay faral di gis parfois ci wax sa xalaat yu bari. Léegi am kàddu goo xam ne wax nga ko, duma ci dellusiwaat, waaye comme nee nga danga am xam-xam te ci jamono jile yow yaa téye mbir yi tey gis sam lu jëm ci biddéew li nga mën a gis, peut-être que ñun mënuñu koo gis parce que Yàlla dogal na ñun amuñu xam-xam. Mu am ay candidats yoo xam ne nag jot nañu fee nekk, te bu fekkee da ngay gis biddéew rek, yaakaar naa mën nga ko gis, mais doo xaar ba ca càppaandaw ga ngi ko. Tey booy wax ak sénégalais yi, ñu ngi lay déglu, ñu ngi lay seetaan, kan nga gis comme biddéewam, comme loo wax rek téere la.
Léegi pour ma wax la lu gën a gàtt, candidat yi lu ñu bari bari bari, juróom-ñaar juróom-ñaari candidat, huit, sept, huit mooy candidat yi gën a wér, mais ki jël réew mi mu ngi delluwaat ci parti njabooti Ablaye Wade. Te dafa leer naññ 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 naññ.
Waaw, njabootu Ablaye Wade saltige kenn dong la ci.
Foofu lay delluwaat. Kon képp ku bokk ci njabooti Ablaye Wade, kooku moom mun nga toog wala nga def lu la neex, mais képp lu waay di wax na nga ci bàyyi sa xel bu baax. Di koy jëmale si mbirum Macky Sall bi nga xam ne seppeegul loxoom si ndab li.
D'accord. Ah, pareegul.
2024, déggoo li ma la wax de, seppeegul loxoom si ndab li, te njabootam moo koy jëlaat ne fàq ci wetam.
Waa léegi saltige, xam nga dafa am ñuy déglu te tam dañu bëgg lu leer. Bu la fi Yàlla dugalee tam booy wax, il faut ñu defante ndànk rek pour ñu mën a waxtaan comme ça. Xam nga du chaque jour dañuy am opportunité pour wax ak yow. Léegi da nga wax léegi lu jëm ci njabootu Ablaye Wade, doomu Ablaye Wade itam xam nañu ne dafay laaj réew mi, ndax ci moom ngay def allusion.
Waaw, déggoo li ma la wax, chaque jour bu ma waxee du ma dugg si doomi Ablaye Wade, du ma dugg si Macky Sall, du ma dugg si premier ministre. Dama la ne ki jëlaat réew mi 2024 biddiwu Ablaye Wade la, si njabooti Ablaye Wade la bokk. Te Macky Sall mi nga xam ne mooy borom réew mi, maanaam seppeegul loxoom si ndab li, te kiy jëlaat réew mi mu ngi si ron ndogu tànk Macky Sall.
Dafa xees wala dafa ñuul? Waaw. Est-ce que doo gën a leeral? Xam nga li nga wax nii pour ñi nga xam ne peut-être ñeneen ñi seetaan, mais ñun ñi nga xam ne suñu xel dafa xaw a gàtt, dafa mel ni cax ci ñun.
Léegi yow loo bëgg ma leeral?
Nga jox ñu ay tegtal daal. Xam nga tey boo nee dina am journaliste boo xam dana faatu, dina am caméraman boo xam dañuy dagg loxoom. Tey bu dee sa biddéew woon na la ki nga bëgg a nekk président, wala nga mën a jox ay tegtal ci moom, dafa xees, dafa ñuul, dafa ndaama, wala dafa nu mu mel daal.
Góor la wala jigéen?
Déet, waaw waaw.
Soxna si, buñ àggee si loolu, xam nga lu gën a xaw a yàq tuuti suñu révélation man ak yow mooy la nga njëkkoon a def, ndaxte ñun ay borom xam-xam lañ, dañuy gis yomb ñu dugg ci télé, mais dañuy bëgg lu Sénégal lu may Sénégal jàmm.
Waaw. Waaw, xam nga nag borom xam-xam, saltige, borom xam-xam day muñal, borom xam-xam day muñal ku amul xam-xam. Xam nga maak yow bokkuñu niveau.
Waaw, mais dafa am loo xamante ne boo koy wax ak koo xamul dafa am nooy waxee.
Yow da nga am xam-xam, man awma xam-xam, danga may fekk si rek ci niveau bu ma nekk. Waa léegi maa ngi jéggalu, ma laaj la ki ñuy jox, ki nga xam ne moo ne moom mooy nekk ci réew mi, boo ñu doon jox tegtal nan lay mel?
Waaw, melokaanam dafa am taxawaay te dafa ñuul. Dama la ki jëlaat réew mi day ñibbiwaat si Macky Sall laa wax. Déggoo li ma la wax de, si njabooti Macky Sall, ku dul njabooti Macky Sall réew mi maanaam te ki koy fal du doon carte.
Day ñëwaat ci Macky Sall. Kan la? Amadou Ba.
Carte du ko fal, carte mooy présenté wu, mais carte du ko fal.
Ah, lan moo koy fal?
Xoolal élection yi lu ñu lëndëm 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 si jàmm lay mujjee. Barke Seexu Tijaan te day ñibbiwaat ci affaire.
Waaw. Waaw, lan moo koy fal? Bu dee Sénégal dañu xam ne carte électeur mooy fale, yow nga ne carte du fal.
La fi faloon Macky rek, Macky carte falewu ko, falu ko woon fi di carte da ko carte moo présenté.
Ah.
Moo tax ma ne la booy wax ak borom xam-xam rek del bàyyi xel la muy wax ci gannaaw waxam ngay déglu.
Waaw, léegi lan mooy koy fal?
Macky Sall carte falu ko woon, carte moo représenté wu, mais la ko fal mu ngi ci ginnaaw carte. Kii nii président bii nga xamante ne mu ngi ci biir xale ya, jógewaat ci xale ya taxaw ak ba jaawam, mu ngi ci biir mag ña, kooku mu ngi ci doon ndogu tànk Macky Sall laa la wax, jógewu ci njabooti Ablaye te mooy falu président 2024.
Ki man li muy wax comprendre ma ko. Te dafa ñuul.
Te dafa ñuul, am taxawaay.
Dafa ñuul wala ñuul kukku taxawaay. Albourakh indice bi.
Waaw, am taxawaay te dafa ñuul. Foofu laa mën a yem ak yow si loolu. Lépp lu waay bëgg mu gën a leer nga fekk ci ma fa ma dëkk, wala nga bàyyi ba si cappaandaw la ma wax la diw la.
Waaw, kon nañ bàyyi ba ci càppaandaw gi incha allah. Xam naa fekk si la fi nga dëkk moom day nekk commercial.
Bu neexee suñ borom un mois nag bu desee, bu la neexee jëlal sa téléphone nga dëgg sa nal dalal nga woo ma, ma wax la kan mooy doon président Sénégal.
Waaw.
Boo paree nga def ko débat.
Jërëjëf.
Jërëjëf saltige, ñu koy gërëm bu baax comme ni mu joxee xalaatam ci
Dañ ko koy nangul rek. Xam nga nit bu amee xam-xam, ñun amuñu xam-xam, daf ñuy comprendre rek. Peut-être que neneen niñ ko koy laajee war ñu ko laajte. Bu fekkee ne am na keneen ku nekk ci ligne bi nga jël ko dellusiwaat.
dañ ko mën a saltige, ñu ngi lay nuyu bu baax. Salaamaaleykum. Ñu ngi lay ziar bu baax. Ñu ngi lay fay bu baax.
Micro bi, waaw.
Di la wax ne man maa ngi leen di déglu chaque jour, dama leen di topp quoi.
Mais dama bëggoon ngeen jégal ma tur bi quoi ah.
D'accord, y a aucun souci.
Voilà, man dama bëggoon wax sama.